Ndax waajur wu teel a dëddu, Yàlla may la doom nga bàyyi ko xel ci tur wi, loolu lu rafet la. Te dañuy ñaan rek Yàlla na Yàlla guddal fanu xale bi ba waajur wi lépp lu mu yéene woon rek moom mu mën koo matal, te am nañ ci yaakaar.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Su ko defee li ñuy leeralaat it mooy li ñu àndee, ndax sëñ bi dañ koo topp ngir Yàlla kese, toppuñu ko ngir sant wee ñu neex wala dëkk baa ñu neex, waaye dañ koo dégg muy wax Yàlla, di wax njub, di wax leer, ñu ne ko dëgg ji ak njub gi ak leer gi soxla nañ ko. Moom sëñ bi dafay faral di wax ne sëriñ su ma tee sëriñ la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko. Kon ñun bokkuñ ci ñi gëm ne sëriñ bay baax, sëriñ bi kum jur mu baax, kooku kum jur mu baax, ñun taalibe yi ñun ordinaire la ñuy doon ba faw. Loolu xel sax nanguwu ko. Bu doon yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la doxee, kon bu fi yonent bi bàyyee ko lislaam taxaw. Waaye yonent bi dafa fexe ba ci 23 at yi mu woote la ca moom la yekk ci saaba yi. Ba keroog bi mu wàccee liggéey, Seydina Abubakar dane man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad xad maata wa man kaana yaabudu laa fa inna laa xayyun laa yamuut. Nee na kuy jaamu Muhammad xamal ne Muhammad xad maata, te Yàlla waxoon na leen ko ci alquran, yonent la day génn àddina. Mu ne kuy jaamu yonent sallallahu alayhi wasallam xamal ne yonent bi génn àddina, waaye kuy jaamu Yàlla xamal ne Yàlla aji dund la, du kuy faatu. Loolu mu wax kàddu ku xam Yàlla la, kàddu ku xam boromam la, kuy dund boromam. Moo tax mu ne yonent bi dem na, waaye Yàlla suñu borom du ko fiy jóg. Keroog la gën a laxasaayu. Moom it bi mu demee gis nga Seydina Omar ñëw, Seydina Omar bi mu demee Seydina Ousmane, Seydina Ali, ñuy donante leer googu ba bis Yàlla tey bi loolu képpay dox. Moom lay wax ci suñu tarixa suufi yi ne li ñu woowee mooy defar ñu ak baaxal ñu. Waaye bu dee ni ñuy julleeg ni ñuy wooree ni ñuy azaka, loolu yonent bi jàngee na ko bu yàgg, mi ngi weex tàll ci téere yi. Bu dee loolu kese jarul sax wut sëriñ, waaye li ñuy wutee sëriñ leneen la lu bokkul ak loola. Moo tax sëñ bi daf ñuy faral di wax ne kenn ku ne nattal rek njëkk ngay ànd ak moom ak ginnaaw bi nga ànd ak moom. Bu dee ba nga njëkkee àndagul ak moom na nga meloon moo la gënal, nee na yeewi na la, amul benn jafe-jafe. Waaye yaay natt xool, ñun ñii ay gone Ndakaaru képp la ñu woon, mel noo xam ne sànq rek njagaak may tooñ, waaw naa ma ndekete yow nangam nangam, ma ne ko waaw sant Yàlla loolu tawfeex la. Moom it ndekete nangam nangam, sama jëwriñ bii ndekete nangam nangam. Waaye daje ku baax nag mooy tax a baax. Benn waaye dane balaa nit a texe day daje kuy texeel. Boo seetloo yonent noonu lay jaar ak ay saxaabaam, da leen daan fekk ñuy jaamu xërëm, fekk leen ñu réer, fekk leen ñu ñàkk xam-xam, mu fexe ba jaamootuñ xërëm di jaamu Yàlla, fexe ba réeratuñ ñu am xam-xam. Sëriñ nag su mënta def lii, mais loo koy topp doyee amul njariñ, kenn topp loowu ko. Sëñ Tuubaa dane wa man ala xeyri ilahi dallaka, mu ne fa fira minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na ku la tegtal keneen ku dul Yàlla na nga ko daw ndax daf lay sànq. Sëriñ bi yow miy dund ak moom sax leer na la ne bisa ngi ñëw boo xam ne da nga faatu wala moom mu faatu.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ak loo ko bëgg-bëgg, léeg-léeg nga dégg sax ku jiñ sëriñam Yàlla, sama sëriñ Yàlla la, te bu làqoon ne sëñ bi de Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Moom du xool ñaari wax yooyu. Sëñ bi bu dee mooy Yàlla, looy ñaane mu yàgg fi, Yàlla du ko fi jóg bi. Li nga wax moo wérul rek. Sëriñ bi dañ koy topp ngir Yàlla, ndax jaamab Yàlla, te maqaamaam ci Yàlla lu mu rëy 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 mënta sut yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ron yonent bi rek.
Déedéet.
Kon dafa am lu mu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbaax, ci ak defaru, ci defar doomu aadama. Loolu la ñuy toppee sëriñ te warta yem ci sëñ bi. Da ko war a def ci yow ba nga yëg ne defaru gi sama sëriñ def na ko ci man. Moo tax ko xamoon njëga démb ca Pikine, xam ko ginnaaw gi bi mu ànd ak sëriñ bi, war ngaa xam ne kii dolli nañ ko ci Yàlla. Dolleeku googu ci Yàlla yàqul dara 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 ci li mu war a bàyyi xel ci digganteem ak ay mbokkam, li mu war a bàyyi xel digganteem ak njabootu boppam gi Yàlla dénk ko, parce que njaboot Yàllaa koy maye.
Macha Allah.
Bëri na ku ko wut ci anam yu baree bari, takk jabar takkaat lu ne di wut njaboot, Yàlla xañ ko ko. Kon Yàllaa koy maye. Xataa bu ñuy jàng tawhiidu takkalum sax dañ lay xamal ne la bokk na ci yi nga xam ne jàppandal na ci suñu borom te léeg-léeg mu bañ koo def, mooy maye doom. Yàlla bu ko neexoon ku gëm Yàlla mu def la ab yéeféer, Yàlla bu ko neexoon ab yéeféer mu def ko ku gëm Yàlla. Waaye mooy tànn kii day gëm, kii day wedd, mooy tànn itam kii day am doom, kii du am doom. Waaye kum jox doom sas na la. Dafa am soxna su mos a am doom ju jigéen, mu dem ba toll ci dem kër, mu faatu, muy jooy jooy yu metti ba sëñ Tuubaa dégg ko. Bi ko sëñ Tuubaa déggee dafa woolu soxna si ba mu ñëw, mu ne ko looy jooy? Mu ne ko damaa amoon doom ju jigéen, mu dem ba toll ci dem kër daal di faatu. Sëñ bi ne ko sa doom jooju dañ la koo mayoon am dañ la koo dénkoon? Mu ne ko Mbàkke dañ ma koo dénkoon. Mu ne ko ndénkaan luñ la dénk dem ba di ko jël si, ku ne di la ca dégg, xanaa fasoo ko woon delloo. Ndaw si daal di fomp ay rongoñam. Que ça li ko sëñ bi wax daa leer. Dénkaan la luñ la dénk, borom ñëw jël si ko kay, alalam la jël di, kan la tooñ? Li am solo nag mooy ba mu ko jël seegul, bàyyi xel ne alalu jàmbur nga yor, ba di ko sàmm, di ko ko toppatool, di ko sàmm, di ko ko toppatool, ba bés bu ko jëlee xolam sedd. Loolu mooy li war waajur. Moo tax sang bi ñun daf ñuy wax ne sëriñ ñett la: bi la Yàlla tànnal, bi la say waajur tànnal, ak bi nga war a tànnal sa bopp. Sëriñ bi la Yàlla tànnal mooy ndey ak baay. Njaga mi wóoru ko woon ba xam doom bu góor lay wala doom bu jigéen, ba xam ay Seex lay am. Yàllaay tànn loola. Kii ñëw it Yàllaa ko xam, moo koy tànnal.
Kon kenn tànnul ndey ak baay. Bu la Yàlla defalee tawfeex wàccee la ci famille boo xam ne macha allah ay jullit lañ, lislaam ñor na leen, ñu di ci dox, loolu doy na sant Yàlla. Kon Yàllaa la tànnal sëriñ bu njëkk bi mooy waajur. Ñaareelu sëriñ bi mooy sëriñ daara bi. Kooku ndey ak baay ñoo xam ki mën Alxuraan, ñoo xam ne it war ngaa julli, war ngaa woor, war ngaa azaka ëllëg, waaye xale bi xamu ca dara. Ñu teel koo wutal sëriñ boo xam ne moo koy xamal yooya. Mooy ñaareelu sëriñ bi la waajur di tànnal. Ñetteelu sëriñ bi nag yaa ko war a tànnal sa bopp, mooy tarixa bi. Tarixa bi mooy fi la doy. Di nga gis waajur boo xam mën naa nekk tijaan bi, Yàlla na toog ko doom joo xam ne sëñ Tuubaa ko doy. Noonu la taalibe mënee jur koo xam ne Cheikh Tijaan ko doy. Waaye kenn ku ne li la doy ci sa waay boo ci jotee, wallahi buñ dajee ci penc bi dañuy juboo. Waaye tijaan bi bañ a gis murit, murit bi bañ a gis tijaan, mel ni boo doonee tijaan da ngay nekk leneen lu dul jullit, wala boo doonee murit da ngay nekk lu dul jullit. Te yonent bi jox ñu ndigal nañu laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu nafsihi. Yonent bi nee na kenn ci yéen gëmam du wér te lim bëggal boppam bëggalu ko moroomam bam bi bokkal lislaam. Yonent bi di suñu kilifa. Kon buñ bokkee yëg am xam-xam, ay tijaan ak murit ak laayeen ak loolu fu muy feeñ cib néew, nañ xool njël benn doomu aadama ak mu jëm gi rek, ay liir yu toog nga tegale leen, ana fu ci murit ak tijaan ak laayeen di feeñ? Amul. Te mooy njëlbeen di mujj gi it mooy néew yuñ bokk muur, benn boo ci xàmmee murit ak tijaan amul. Li am solo mooy jamono yi muy nekk nit mën a solo ñu ne kii de murit la, wala mu solo ñu ne tijaan la, boobu lay fexee fàggu loo xam ne bés bu doonee néew du fa soxla sëñ Tuubaa, kee du fa soxla Seex Tijaan, du fa soxla Alaaji, mën na faa bañ a soxla sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax wax na lu jub, def lu jub, dund lislaam ju sell. Kooku bés bu doonee néew, bu ko sëriñam taxaw, bu ko taxaw, li mu war a de yóbbul Yàlla yóbbu na ko. Te loolu mooy li am solo. Waaye dañ ñuy gëmloo yoo xam ne boo ëllëgee sëñ Tuubaa ñuy ramboog, boo ëllëgee ku dee sëñ Fallu fekk la sa bàmmeel, dara ci wóorul. Li wóor mooy sëñ Fallu ni mu meloon ci mbaax, yonent saa sam ni mu meloon ci mbaax, Sëriñ Fallu ni mu dundee ci mbaax, nga xam ne yéen a bokk borom bi leen bind. Fu la jim amoon ba xam Yàlla ak jaamu Yàlla sellal ko ba yow nga bëgg koo yaakaar ci bàmmeel, yow boo ko amee dana am ñu la yaakaar ci bàmmeel yow. Waaye bëgg a jombale sa bopp lépp, te damay faral di wax ne ci diine rek lañ koy def, waaye xaalis bi bàyyiwuñ ko sëriñ si. Jigéen ñi ku ne ngi takk jabar di indi sa kër ni ko sëriñ si defee. Kon bàyyee wuñ leen ko, tax ñu bëgg leen a bàyyee diine ji? Te diine moo ëpp solo alal, diine moo ëpp solo soxna yi, parce que alal ji fii lañ koy bàyyi, soxna yi fii lañ leen di bàyyi. Dem ak suñ diine bu dee mel na ni mu war a mel. Kon buñ leen bàyyee diine ji, diine kenn moomu ko. Li la ci xamal dara mooy Alxuraan tey ku yóbbu sa doom dana ko indi ci kër gi. Ku yóbbu sa doom daara jox ko ñu mën a jàng, bisa ngi ñëw mu indi Alxuraan ba sampala daara foofu. Waaye léeg-léeg dañ koy faral di jombale suñ bopp, Njaay laa sant, Jóob laa sant, Sëy laa sant, ñun daal wuti xaalis moo ñu war, waaye diine ji nangam. Fekk ne diine mooy base bi, te diine terewulaa wuti xaalis. Liggéey ak jaamu Yàlla Sëñ Tuubaa waxoon nee na àdduna loo fi gis sutura la, teraanga yow man xiyaam la am. Ku bëgg sutura ak àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Te ñaar yi gis nga ku ci nekk te doylu soxlaaloo kenn dara. Te daanaka ci loolu ci la daara ji dox. Njaga loolu rek moo ñu boole. Fii mu toll nii ñun tolloon nañ fa, te mooy wàllu tërbiyu, wut ngërëmal Yàlla ci nitu Yàlla. Maanaam ku la defar rek ngay wuti, du leneen. Dafa mel ni malade boo xam ne daa ñëw ci hôpital bi rek wut ku ko faj. Am na koo xam ne pajam da nga koy bindal ordonnance ne ko demal ca kër ga di ko jël, bu toogee ab diir dellu siwaat nga xool ko ba ne ko wér na. Waaye am na koo xam ne da nga naan ko yow moom doo génn hôpital bi, fii ngay toog. Te loolu wér-gu-yaram moo ñu koy jaral léeg-léeg. Ma say mbokk sax xalaatuñ laa delloo kër ga, ci hôpital ba lañ lay bàyyi ngir sa yaram wér. Waaye xool bi Yàlla xool nag léeg-léeg dañu aaje entrée hôpital waa ji dugal ko ci barab boo xam da nga ko fay làq, génnee rëy, génnee kañaan, génnee soxor, génnee bokkaal Yàlla, di dugal xam-xam. Maanaam loo génnee rek da ngay dugal safaan bi. Boo génnee rëy def woyof, boo génnee gis sa bopp, génnee gis sa borom ci lépp lu mën a doon. Boo génnee waa ji ku diis la woon daal di dugal koo xam ne ku woyof la, ku yéene ñëpp jàmm la. Nii la sëriñ di doxaleeg ay taalibe. Moo tax léeg-léeg nga gis koo xam danaa ma nga ca tool ya, nekkul ca tool ya ngir lu muy liggéey sëriñ bay lekk, déedéet, dafay defaru. Moo lay faral di wax naan màjjaal ak yelwaan bokkul. Kii yelwaan xaalis lay wut, waaye kii màjjaal dafay yar boppam. Ñun ñëpp ci jaar. Màjjaal nañ koo xam ne leer na ma ne yow li nga denc sax xëy na denc ko, parce que boobu université la ñu fekk. Dañ daan jóge université dem ci toolu sëñ bi barkeelu ci heure añ jot nga dem màjjaal yi te ñàkkoo loo jëndee ci restaurant bi. Moo gën a yomb di 1000 francs nga am palaatu ceeb, waaye palaatu ceeb la boo xam yaa ko liggéey, waaye palaatu ceeb boo dem nag toroxal sa bakkan, wàccee sa bopp, suufeel sa bopp, mel ni ku ko yittewoo te yittewoowu ko. Yow sa bakkan ngay tàmmuloo ak woyof ak wàcc ci suuf. Loolu mooy defar doomu aadama. Donc du ceeb la ñuy wut wala lekk bu neex, waaye bakkan bi la ñuy defar. Kooku bés bu fa bàyyi ko, loo ko taajal mën na koo lekk. Teraanga ju ko Yàlla dénkit dana xam ne Yàllaa ko jox, xañ ko ñeneen, mu war koo delloo boromam.
Ko defee loolu mooy tërbiya. Daanaka ci loolu lañu sëñ bi yar. Du luy wéy ba faaw nag, ab diir la rek. Boo xam ne boo ca noppee nag ca mbaax ak yiw bi nekk ci yow, da ngay delluwaat ci biir société bi, jariñ leen. Ci sa kàddu gu rafet, ci sa jëflante bu rafet, ci sa nekkin bu rafet. Te loolu ci li gën a raaf ci jamono bi ñu toll ca la bokk. Parce que koo seqare boo xefee loolu ñu naan dóor mën na cee juddoo. Ndax xalaatul yow man xiyaam, xalaatul ëllëg. La daloon sàcc ba rek, nee dañ koo dàq ji, dàq ji, waa ji dellu si ne sàcc bi da raw na. Góor ga ne ko yéen la raw, yéen la raw, waaye rawul Yàlla de. Loo fi jël ci luubal bi si ngi ñëw, Yàlla rek la la. Léegi nag buñ la yaree ba nga xam ne da ngay bàyyi xel àddina, di bàyyi xel àllaaxira, kooku defar na sa àddina, defar sa àllaaxira. Te wax dëgg Yàlla sang bi ñu àndeel, wallahi azim, loolu rek la ñu àndeek moom. Defar ñu, baaxal ñu. Su ko defee la ca des nag ci waajur yi, ci mbokk yi, comme nii ñu ko fekkee, dañ cee kontaan lool. Waaw, parce que bëri na koo xam ne bu tolloo ci liggéey bii Njaga nekk, ni ko mbokkam yi comprendre ba taxawu ko, mën naa bañ a am lool. Te léeg-léeg nit bàyyi koo fi, bàyyi fi ndeyam, bàyyi fi bàyyam, bàyyi fi magam, bàyyi fi rakkam, laxasaayu ji ca pays yu sore sori seen du guy, lan lay wuti? Xaalis lay wuti. Te dañ ko koy nangul. Kon ki laxasaayu ngir wut Yàlla, ki laxasaayu ngir wut ngërëmal boromam, na ko yón saa sa waxoon Salman, dana woon Salman minna ahlal bayt, te Salman perse la woon, du wutoon sax arab, waaye bàyyi perse yaak ay mbokkam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi defar ko ba ne sax ci ñun ñi la bokk. Loolu bëri na ci ñoo xam ne seeni waajur ñàkk nañ leen a comprendre ba yaakaar ne ku yàqu la wala sëriñ ba da koy, parce que ñi naxe daa bari nag. Léeg-léeg bu sa doom soree da ngay yaakaar ne waaja da koy nax, ndax daa am ñuy naxe nag. Waaw, Sëñ Tuubaa dane sax ñoo ëpp isbaana jëhra anama shuhu haza zam dana julluhum fuxuux. Sëñ Tuubaa dane li ëpp ci sëriñ ay fiir lañ. Fiir mooy ku lay kepp di la jariñoo te du la jariñ. Moo tax léeg-léeg taalibe da ngay natt sa bopp, xool man liy jóge ci man di dem ci sëñ bi ak liy jóge ci sëñ bi di ñëw ci man, nañ ko teg ci balance, xool ba xam man maa jëriñ wala sëñ bee jëriñ. Bu dee yow yaay jël di teef rek, sëñ bi moom defagul dara, la mu war a def yow man xiyaam lay xaar. Yow téyel li nga yor ba yow man xiyaam. Waaye maay joxe xaalis, maay tabaxi kër, maay organiser cant, sëñ bi joxewul xam-xam, yaruma, tegtalewu ma dara loo xam ne mbiru suñ borom la. War ngaa xam ne kooku du sëñ Tuubaa, kooku du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Tuubaa, Cheikh Tidiane, ñañ waroon a defar fii lañ leen defaree. Moo tax nga dégg ñu ne diw seexal nañ ko, diw muqaddamal nañ ko, nangam nangam, parce que dañ leen a defar. Loolu rek moo war a am. Te loolu wax dëgg Yàlla ci lañ bokk nekk. Ñi ngi jéggalu ci guddaay bi, waaye leeral gi mënu woon ñàkk. Waaw, mënu woon ñàkk. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax, di ziyaare imaam, di ziyaare mbokk yi. Yàlla na Yàlla sàmmal leen mbokk. Lii dafa am solo lool. Kenn tànnul say mbokk. Waaw, Yàllaay tànn ay mbokk. Waaw, Yàllaay tànn. Bu la Yàlla tànnalee nag, rafetal rek. Moo tax bu ngeen ko ñaawalee rek, Yàlla duma leen. Nee na mbokk bi mu ko sàkkee, mbokk da doon jooy. Yàlla ne ko looy jooy? Mu ne ko damaa xam ne su ma wàccee àddina danañ ma dagg. Suñu borom ne ko demal, ku la dagg ma dagg, waaw, ku la dog rek ma dog ko. Moo tax amul benn nitu Yàlla buy dog mbokk, xalaatu ko sax. Léeg-léeg mbokk yi ñoo ñàkk comprendre ba daggoog yow, waaye moom dalay jokkaleeg ñoom de, parce que xam na ne alalu Yàlla la. Kon da nga koy jokk bu baax a baax. Waaye du tee nag buñ bëggee meroog yow, daggoog yow ngir Yàlla, Yàlla ëpp ay mbokk. Parce que Yàlla bu la sàkkutoon doo fi am ndey, doo fi am baay, doo fi am xarit. Kon ndey ak baay xarit ak kum mën a doon bu bëggee dox sa diggante ak Yàlla, Yàlla war a gañe nag. Waaye boo bàyyee Yàlla dem ci ndey ak baay day doy waar. Cheikh Moussa mos na am taalibeem boo xam ne ndeyam ak baayam dañ ne ko bàyyil sëñ bi. Ndeyam ak baay dem ba ca sëñ ba ak ko ne ko sama doom ji dama bëgg mu bala. Mu ne ko loolu bul ci am benn jafe-jafe. Daal di ko wax ne ko ba ma. Mu ne ko laa ilaaha illallaah bi muy sikkar bëgg naa mu bokk. Mu ne ko loolu yaa koy wax, waaye man xalaatuma ko bàyyi loolu laa ilaaha illallaah. Bu ko neexee ne ko ba ma, man amul benn jafe-jafe, waaye laa ilaaha illallaah bu ko jullit bàyyee fu mu jëm? Te ndey ak baay bu yeewu dëgg-dëgg war ngaa xam ne boo bëggee bàyyi loo sa doom laa ilaaha illallaah, yaa ngi dugg foo xam ne du sa cër. Yow da nga ko war a jàpp, moom mu jàpp ko ni yow. Waaw, bu ko jàppul nga jàppuloo ko, waaye jàppoo ko bëgg koo bàyyiloo, Yàlla ne déedéet. Wa in jaahadaaka ala an tushrik bii maa laysa laka bihi ilm fala tutihuma la wax, waaye nag wa saahibhuma fi dunya maarufa. Buñ la woowee ci nga bokkaale ma, Yàlla nee na bul ci topp ndey ak baay mukk mukk mukk, waaye nag bu leen ba de àndal ak ñoom ci njekk. Gis nga suñu borom ni muy waxee, nee na bu leen topp ci bàyyi laa ilaaha illallaah, bu leen topp ci bokkaale Yàlla, waaye nag na rafet rek. Bu leen ci mënee jëlee sax nga jëlee leen ci, dugal leen ci diine. Kon suñu borom dénk nañu lépp, Yàlla nañ ko dégg te topp ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.